Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Nañ ko may loolu.
Moom combat bi daa mel ni daa bëgg a bàyyi Liss coow li. Moom daa bëgg, daa mel ni pat ak organisé la bëgg a indi. Léegi ñëwal. Nga ne bu arbitre sifflé sa digganteeg Liss da ngay ñëw.
Non, Liss moom wax dëgg Yàlla maa ngi koy waaw di ko nuyu di ko sant.
Wala du fee?
Non, fee la, ay fee la de. Fee la moom wax dëgg Yàlla.
Nee na mooy njaago or bi de.
Waaw, moom nan daan njaago or bi, nee na moom nan njaago or bi, mais neexoot.
Wala da nga koy def përëm?
Non, du ma ko def përëm, du ma ko def dara, dama koy bàyyi moom lu mu jàpp rek. Moom lu mu jàpp rek loolu la. Di ko xamal ne ko moom daal moom wax dëgg Yàlla làmb la, làmb ñu boole. Maanaam moom làmb ñu boole. Mais est-ce que si kaw làmb bu ñu boole boobu noonu man instant bi si danger, man maa nekk si danger.
Ah, ci la.
Waaw.
Noo nekkee ci danger?
Man maa nekk si danger.
Ci naka?
Liss bu ñu xoolee si carrière ñu ma daan bokkul, man maa nekk si danger. Man daal lan laay ñaan daal incha allahu si bis bi Yàlla ñu Yàlla may ndam cat bañ ci dugg.
Maanaam yow combat bi risque la ci yow.
Waa, risque la si man.
Ci ban anam?
Waa, risque la si man. Favori, favori. Man maa ngi soog a bëri ñu jox ma favori.
Waaw.
Moo tax ma risque la si man.
Combat bi de ñëpp nee nañ yaa man.
Waaw, yaa man nag, man maa man, mais man de tànk daanu ma ko moom incha allahu rabbi Yàlla may ma ndam dooleel ma, gaw ma ne maa ko man man.
Maanaam mun nañ ko xeeb mais yow xeeboo ko.
Waaw, ña ko ñëpp xeeb may man xeebu ma ko.
Mbër ngay bëreel quoi.
Waaw, xam naa ni mbër kaamil laay bëre, mbër bu caay-caay nag.
Kon da nga koy siiw.
Waaw, mbër bu caay-caay, mbër bu ñeme prise. Mbër boo xam ne saa boo leen jàppantee dafa ñeme prise.
Ah.
Waaw kay.
Mais bu indee prise?
Waaw, man daal li ma si li may nekk dinaa si nekk di ko jaajëfal, di ko xamal ne daal làmb ji moom wax dëgg Yàlla làmb càll mbeer la, ku yéex doo gis jël bi.
Mais làmb doy na waar.
Waaw, moom li mu jàpp rek maa ngi koy gis paren saa si internet bi muy neexal, mais di ko xamal ne nag fa mu nekk noonu la mu wax léegi benn kàddu rek laa koy yóbbanteel nu mu ne jàmm gën Pikine dër bi la, jàmm gën Pikine du dër bi la, dañuy demalante, ñun ñoo far.
Ah, yéen a bokk
moom bu mu indi dër bi jàmm gën ak Pikine.
Làmb la quoi.
Waaw, làmb la, ñun ñoo far. Benn capital bi la. Man bu ma amee soxla damay dem jàmm gën, moom bu amee soxla sama koñ na ñëw. Mais fu mu bu mu jàpp na jàmm gën bi Pikine.
Est-ce que nekkul li ngeen am contrat moo tax mu ne dër bi la?
Waaw, lu mu gel dégg naa ko, maa ngi ko mbayaar yi. Man sama combat sax, sama combat man maay dem ci tribune bi nag gaa yi teg leen.
Yow mi?
Man maa ngi tegloo.
Kon da ngay kaaw?
Man damay kaaw. Combat am ak Modou Lo bi 500 000 laa ñàkk.
Yow est-ce que nekkul loolu la feebar? 500 000 bokk na si de si feebar.
Waaw, loolu yëpp si la bokk, xaalis daa sax si xol. Waaw, di ko xamal daal.
Ndefet bi feebar na la mais 500 000.
Di ko xamal daal moom daal gaañ njaago or bi entraînel nga entraîné nga nekk si li mu war a nekk. Waaw, léegi li si des moom ay détails moom combat bi moom wax dëgg Yàlla ay détails daf ma si sonal. Waaw, bu mënee daal man ak moom nañ kaaw.
Reliquat bi wala ci biir
waaw ay détails daal daf may sonal ci combat bi wax dëgg
Reliquat bi ngeen di kaaw wala ci biir stade bi?
En tout cas moom Yàlla baax na.
Pare nga teg ñaata?
Pare naa teg sama reliquat incha allahu rabbi.
Laaj ko ndax ñeme na teg bosam.
Moom njaago or bi na teg reliquat am, man daal benn question daal laay.
Non, bul na njaago na teg reliquat am, nee ko Liss tegal sa reliquat man teg naa
Liss tegal sama reliquat ma teg sa reliquat.
Nee yow sama reliquat nga ko wax rek, nee ko tegal sa reliquat.
Tegal sa reliquat, man ak yow man carte kat bu mag laa. Tegal sa reliquat man ma teg sa reliquat.
Kii xam nga ne dara safu ko.
Man carte carte laa, bu fekkee carte man jikoy carte carte laa yor, chaque minute damay ceeñ. Di la xamal benn affaire rek laa lay waxal leen de. Benn question rek, benn question rek moo ma neex si lamb bi. Benn question rek moo ma neex si combat bi. En tout cas daal bu arbitre sifflé ba ñëw ba si stade bi. Nee ma dama mais dinaa ko wan ni lu tax mu bàyyi fi ñëpp. Mu jël sama avance bu ñu simmeekoo.
Ah.
Incha allah.
Bu ngeen simmeekoo.
Bu ñu simmeekoo danaa ko wan lu tax mu bàyyi fi ñëpp jël sama avance.
Maanaam da nga ko bëgg a woon ne ko dafa juum, fii du yoon bi.
Nee ma dafa juum de, moom lu tax mu gis si man moom.
Lu mu gis si
si man ba jël ma. Nee ma daf maa yeb de, yabu ma de. Yabu ma de. Lu tax lu mu gis si man ba jël ma. Dinaa ko wan ba arbitre bi soufflé man dinaa la wan man. Bataar yi bokkul.
Ah. Kon da nga koo bëgg a teg palaasam.
Tegu ma ko palaasam de, man su ma simeekoo man dinaa ko moom su ma simeekoo incha allah.
Bu ngeen simmeekoo.
Buñ simmeekoo moom dinaa ko wan ni moom si ay wax si ay bët. Ñeme gi nga ma ñeme ba jël sama avance. Buñ simmeekoo sama état man moo koy wax boppam.
Maanaam sa kanam Maanaam ndax sa kanam gi da nga bëgg wax ne Liss da cee gis ñàkk fayda quoi ba war laa jël.
Waa kay, sama état moo koy tontu.
Liss
Amul lu ma koy tontu si ay micro.
Ma ne ko Liss dégg nga?
Sama état man moo koy tontu, incha Allah. Ma Yàlla maye wér gi yaram.
Pare nga ci wax ji?
Waaw, pare naa si wax ji. Benn kàddu bii laa am lu may wax ak moom. Site internet bi leen laay waxal, site internet yëpp maa leen di jox benn déclaration si combat bi.
Nañ la baala.
Nañ ma aw ma séq ma see kenn wax ju bari, séq ma see kenn wax, séq ma see kenn ay wax ay ñëwal dama lay jël interview yaag Liss Ndiago, séq ma see kenn wax, damay laqatu entraînement, nekk ci lu ma war a Waaw.
nekk ci sa bopp. Ba
signature nag, am na yenn question yoo xam ne damay teel a déclaré, ku ma ko si tontu du ma la faale.
Ku la ko posé.
Du ma la faale.
Ah.
Waa kay.
Yow mi jël nga sa décision de.
Sama décision laa jël.
Ferme.
Li mu dal nii daf ñoo yee suñu combat yi passé bàyyi.
Ndeysaan, combat bi métti na la nag, mais loolu moo gën, Yàlla lu gën rek lay def.
Non, Ama bu daanoon, Yàlla ma Yàlla jéggal sax, ay moori moor mun naa am si yoon bi.
Bu daanoon.
Waaw. Ah. Sëñ Fallou Mbacke, am na yenn vidéo yoo xam ne ba léegi mënu ma ko seetaan. Maanaam mbër am na trop, mais Yàlla da ko may loo xam ne nii musu ko may ku képp, musu ko may benn mbër boo xam ne Sénégal. Sa premier combat nga bëre tëj feesal Ibamar, te deuxième combat nga ñëw grand combat. Siteu defu ko, Balla Gaye defu ko, Modou Lo defu ko, Pokola defu ko, Liss Ndiago defu ko, Talfa defu ko, Ada Fass defu ko, keneen ak keneen, Bébé Diène defu ko. Waaw, dafa am ay jinne yi koy toppal boppam. Damaa jàpp na moog Siteu.
Ndeysaan.
Moog Siteu, damaa yaakaar ne daa am ay jinne yi leen di topp muy ñëw stade. Nit doo soxor. Ada Fass ak neen Ndakaaru bëri na ay mbër trop, mais moom la si Yàlla may yenn doyoo.
Dëgg la.
Comme na ko yenn gars yi nangul loolu, buñ ko topp si melokaanam, buñ ko topp si mu ko Yàlla bindee. Man loolu laa gëm quoi, décision boobu waa kay.
Aïcha Pokola, maa ngi lay jaajëfal kon di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh Events.
Waaw, Albourakh Events yi moom di leen nuyu, di nuyu sama papa Baye, di nuyu sama papa Aziz, di nuyu sama xarit nag. Man nag kër gi moom wax Waaw, Mbay sama mbokk bool bool lañ jël lépp.
Fii kër Mbay Guy gi la de bokk
Man daal sama famille Ala Ndiaye bëri na trop, mais benn xarit dong laa si am moom. Nit doo ragal Badu.
Ndeysaan, Badou.
Moom wax dëgg Yàlla mooy sama lépp nag. Wax dëgg Yàlla, sama combat yi yëpp budul bii, man maa combat bi da seen doon dugg contre Gàkku, ma ne ko toogal na le.
Yaa ko libéré quoi.
Man maa ko libéré. Bëgguma ku koy ŋàññi, mais sama combat yeneen yëpp ba si combat man ak bu laal otoom la taal, yàq liggéeyam laa lay wax ni papaam woo ko dem ba si àll bi fu mu xam mu dugal ma, man tamit fu ma xam ñu dem.
Ndeysaan.
Sama xarit la, di ko nuyu, di ko ñaanal nag, taalibe sëñ Babacar bi Baru, lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin.
Waaw, di nuyu tamit suñ papa, waaw, papa ñoom bàyyi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana masata. Waaw, di ko nuyu tamit, di nuyu famille bi yëpp, di nuyu Balla Gaye 2, di ko xamal nag combat bi sa combat la, Omar.
Balla Gaye.
Waaw, combat bi combat am lépp moom laa ko sëf.
Sa tons.
Waaw, sama tons la. Di nuyu tamit ñëpp, di nuyu daal ñëpp daal Sénégal, di nuyu Pape Sarr bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Pikine, Mortala, Pikine, Dakar, di nuyu mafia bi yëpp, di nuyu sama xarit ñëpp, di nuyu samay xarit, di nuyu samay am jàmm, di nuyu sama mbokku Baye Fall yi. Sama mbokku Baye Fall yi maa leen nuyu bu baax, xalifa général kulu Baye Fall, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Ndindi yi ñëpp tamit, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam. Di nuyu sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo bu baax a baax, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan, sama xaritu papa la. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama mbokku bool bool yëpp ak waa Pikine yëpp. Képp fan si Pokola nekk daal, maa ngi lay nuyu, di la jox rendez-vous bi. Man ak Liss patt noppi la si laaj. Waaw, xam nga jooju sañ, waaw, slogan bi mooy patt noppi liggéey ngir sa réew.
Loolooy solo ga.
Waaw.
Ayca, jërëjëf, maa ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane, di la jaajëfal, di la ñaanal jàmm.
Waaw.
Di ko ñaanal mbooleem jullit rek, di leen wax ne que nii lañ koy defee saa su nekk. Nee naa leen fecc liir bu neexee yaa jaatee sa mbagg ya. Ngeen wéyal abonné yi, bës kolos bi, te xam ne Albourakh Events ak événement yi, mbër bu ngeen bëgg ñu jëlal leen ko, laajteel leen ko ni ngeen ko bëggee. Di leen jox di daje rek ci yeneen daanaan, yeneen champion wala beneen jotaayu làmb. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.